Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi na ci biir réew mi, ñaanal leen ñu yàgg fi lool te wér lool, ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi, ñaanal mbooleem ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan suñu cofeel ci moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla gën a dolli, yàlla na Yàlla gën a dolli sunu mbëggeel ci moom, di ko bëgg rek moom Rasulullah ki, waaye di topp ay sunnaam, ndax waxoon na ca xajatul widaa ni: bàyyi naa leen ak ñaar rik, waaye bu leen ko sànq. Taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamasaktum bihima, kitaaballahi wa sunnati. Waaw, bàyyi naa leen ak ñaar, aw kitaaballahi wa itrati. Bàyyi naa leen ak ñaar. Ñu ne ko: yan la, yaa Rasulullahi? Mu ni: bàyyi naa leen nag Alquranul Karim, te mooy téere Borom bi subhanahu wa taala, bàyyi leen ak sama sunna. Waaw, bàyyi leen ak sama sunna. Am ñu wax ni dafa ni bàyyi leen ak sama njaboot. Waaw, mooy waa kër Seydina Muhammad yi. Rasul waxoon ni: man ahya sunnati faqad ahabani, taw man ahabani kaana ma'i fil janna. Mooy ku dundal sama sunna, kooku ma bëgg, te ku ma bëgg nag maak moom mbagg ak mbagg baal janna. Waaw, kon sunu cofeel ci moom, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli. La ko waykatu arab ba waxoon rek ne ko: Yàlla xam na ni bëgg naa la. Mbokk yi, xam ngeen ni loolu wax ju jeex la. Tagg ko, tagg, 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 lu ne mu wax ko. Ay wallahu ya, wallahi ya Yaasiinu misluka lam yakun fil alamina wa xaqi man nabbaaka. Ah, lu ne mu wax ko, dem ba mu yàgg ne ko: Yàlla xam na ni bëgg naa la. Wallahu yaalamu annani ahwaaka. Man daal ni ma mel ci yow du ma ko seedaloo kenn. Yàlla xam na ni bëgg naa la, yow Rasulullah ki. Waaw, la koy araba waxoon ne ko: sama gawaru cofeel, li ma war ci cofeel, yësal naa ko ci sa buntu kër. Waaw, ci sa ker gi, yow Rasulullah yi. Anaxtu rikaaba shawqi fi zilli ahmada mahattati ahlillahi man lii bi ahmada. Lu ne dégg na ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi ñi ma toppoon démb, njool Màkka laaj na Seydina Abubakar, laaj na Seydina Omar. Omar nag yi mu ko wax, wax naa la ko, ne ko: yow Omar, loo gën a bëgg? Omar ni ko: bëgg naa ñett, mooy di digle lu baax, donte ci secret laa koy def, man Omar. Njool Màkka ne ko: ak ban, yaa Omar? Mu ni ko: di wax dëgg, donte damay loru, damay wax dëgg, waaye di tere lu nu sib, di ko digle ci donte dama koy tere ci lu biir naa ko def, di déglu lu baax, donte dama koy def ci secret, danaa ko def, man Seydina Omar. Rasul gestu Seydina Ousmane ni ko: Ousmane, waaw, ne ko: wante yaa Ousmane, yow nag Ousmane? Seydina Ousmane ni ko: man dey bëgg naa ñett. Njool Màkka ne ko: ñett yi nga bëgg ban ak ban la? Mu ne ko: itaamu taami. Waaw, itaamu taami, waaw, mooy di joxe ñam. Mbokk yi, nañuy togg ñam di ko séddale. Rasulullah yi nee na ku jël nit mu jox ko mu lekk ba suur, mel na ni tabax nga 1000 jumaa. Dañuy séddale ñam. Su ma ne ko bëgg naa ko di joxe ñam, bu ma yeemu ma ci wa ifshaau salaami, di siiwal nuyoo. Su ma rombee benn nit mbaa ñaar mbaa fukk mbaa juróom, ni leen: assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, ñaanal leen. Man Seydina Ousmane di siiwal nuyoo, bëgg naa ko. Njool Màkka ne ko: ak ban? Mu ne ko: wasalaatu bil layli wan naasu niyaamu, ak di julli guddi te bi may julli nit ñaa ngi nelaw, mooy di naafila. Seydina Ousmane ni ko: bëgg naa di joxe ñam. Kon mbokk yi, ñi am nañuy dimbali ñi amul. Jar na jënd saako ceeb ak i diwlin ak i ndugg, wala nga boole ko xaalis joxe. Jar na ngay togg ay mbana def ko ci bool, séddali ko ay néew ju doole ji. Seydina Ousmane ne ko: ñett yi ma bëgg mooy di joxe ñam. Njol Màkka ne ko: ak ban? Mu ne ko: di siwal nuyoo. Waaw, ki la mere sax nga nuyu ko. Seydina Muhammad ne ko: Ousmane, ak ban? Mu ne ko: ak di julli guddi te bi may julli nit ñëpp a ngi nelaw. La Rabiata Adawee waxoon ne: Yàlla, heure bii day soppe bu ne ma gëtër ak soppeem, waaye Yàlla, man yow laa sopp. 2 heures du matin lay jug mbaa 1 heure, yeesal njàpp moom Rabia, di jaamu Borom bi subhanahu wa taala, ne ko: bëgguma aljanna, ragaluma safara, Yàlla, man yow laa bëgg. Moom Rabiatul Adawiya jigéen la woon, te guddi gu jot daan na julli 1000 rakkaa, am ñu wax 500 rakkaa par nuit. Ousmane ni ko: may julli man Ousmane, te bi may julli nit ñëpp a ngi nelaw, bëggoon naa ko. Ousmane daan na naafila kaamil bis bu ne, am ñu wax loolu, kaamil la daan naafila par nuit moom Sidna Ousmane. Rasul gës Sidna Aliyun ne ko: Aliyun, Yow nag loo gën a bëgg? Aliou ne ko man ñett. Suba ak jàmm lay doon.